Asalaamaaleykum mbokki internet Dembouz TV, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Tey dañuy ñëw ak yéen ci benn histoire bu doy waar. Waaw, bu doy waar, ndax benn xale bu jigéen bu xarañoon loolu sax ci togg, bu aayoon loolu sax ci togg, lañ mayoon benn oto. Waaye ci mayen bi la lu yéeme xew, lu garaaw moo xew ci mayenu oto bi. Maa ngi leen di ñaan bu fekkee bëgg ngeen xam lu xew ci diggante mun togg xale bu jigéen bi ak oto buñ ko may, maa ngi leen di ñaan ngeen seetaan histoire bi ba mu jeex pour ngeen mën ci jëlee ay jàngat. Histoire bi nag mi ngi daloon benn xale bu jigéen bu tuddoon Salimata, xale bu jigéen bu taaru woon loolu sax, nekkoon toggukat bu mag a mag mag ci dëkk bu mu nekkoon. Salimata nag moom dëkkul woon ak kenn, ndax mi ngi jóge woon ci benn dëkk bu ndaw ñëw ci benn dëkk bu mag ngir daan ci dooleem. Moom nag dafa amoon mbëggeel ci togg te mënoon ko lool, nekkoon toggukat bu mag. Yàlla dimbali woon ko tamit, mayoon ko ci bu baax a baax. Mu demoon ba nekk benn toggukat bu mag a mag, maanaam benn traiteur bu mag a mag ci dëkk bu mu nekkoon, ba ñëpp wóolu ko ci togg bu neex bu muy togg ak sell bu mu sell. Salimata nag Yàlla dimbali woon na ko ci mun togg, waaye amul woon oto boo xam ni lépp lu mu togg bu ko bëggee livrer du ko mën a livrer. Dafay sonn trop su toggee ba pare bëgg yóbbu toggam yi ngir mu mën ko livrer ñu mu ko war a livrer. Dafa daan jël ay taxi, ci noonu dafa daan metti ci moom lool lool sax. Loolu taxoon nag dafa ni woon dafa bëgg benn oto boo xam ni heure bu paretee togg dina jël oto boobu noonu ngir mu mën a livrer togg yu mu togg ba pare. Waaye lu Yàlla def, amul woon xaalis boo xam ni mën na ko jëndee oto. Dafa daan dajale ngir lu mu mën a am mu téye ko ngir mu mën ci jënd oto benn jour. Waaye benn bis dafa am benn kilifa bu mag a mag mag ci dëkk bi, kilifa boo xam ne ñëpp xam nañ ko, dafa organiser benn événement. Ci noonu ci la woowee ki nga xamante ni mooy Salimata ngir mu toggal ko bépp lekk boo xam ni mi ngi jëm ci événement boobu noonu, mu nekkoon benn diine. Salimata nag kontaanoon lool loolu sax, béggoon loolu sax ci woote bi, waaye nekkoon ci préparation ci diine boobu. Waaye mu waroon jóge fu mu dëkk ngir dem fi kilifa googu dëkk, mu nekkoon benn problème bu rëy a rëy, ndax kilifa gi mi ngi dëkkoon ci quartier, maanaam mi ngi dëkkoon fu gënoon rafet ci dëkk ba. Noonu la Salimata loué taxi ngir mën a jël bagaasam yi dugal ko ci taxi bi ngir mu mën a dem fi kilifa googu dëkk. Mu doonoon lu metti woon lool ci moom nag, mu sonnoon lool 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 ci yoon bi nag, maanaam taxi bi jaar na yoon bu nekk balaa mu daan agsi. Mu doonoon lu metti woon lool ci Salimata. Waaye bu mu agsee ba diine bi tàmbali, bu mu tàmbalee séddale li nga xamante ni mooy lekk bi ba ñëpp lekk ba pare, ñëpp dañoo kontaan bég lool ci lekk bi, ndax togg bi set na, sell na te neex. Waaye bu lépp jeexee nag, kii di Salimata taxaw nag di xalaat nan la war a mën a def ba ñibbee, ndax gis na yoon bi bi muy ñëw nu mu mettee woon lool sax, mu taxaw di xalaat nan la war a mën a defaat ba ñibbiwaat. Si noonu nag mu taxaw ngir xaaraat taxi bu ko indi woon. Si la ko kilifa gi fekk fi mu taxaw di ko remercier ngir togg bu neex bu mu togg si diine ba, di ko remercier bu baax. Mais mu xamal ni que bi muy ñëw seetloon na ni dafa sonnoon trop si yoon bi te yàggoon na trop si yoon bi pour mu ñëw. Mun ko yow nag, maanaam toggukat bu mag bu nga doon si dëkk bi, maanaam traiteur bu mag bi nga nekk, da nga war a am moyen de transport, maanaam da nga war a am oto boo xam ni moo lay indi foo mën bëgg dem, moo lay yóbbu, ndax say bagage ak togg yi nga war a togg. Kon da nga war a am oto boo xam ni moo lay yombalal yoon yooyu. Si noonu Salimata ni ko waaw kilifa gi, lépp li nga wax dëgg la, waaye maa ngi nekk si yoon bi, maa ngi dajale xaalis ngir bu matee rek ma mën ko jëndee oto boobu ngay wax, waaye dafa matagul ba tey. Noonu la waa ji àndale moom ba ci garage am yi, mu yore fa ay oto yu bari. Si la ànd ak moom, mu joxoon ko benn oto bu noir, daan ni ko jëlal bii. Mu nekkoon oto bu noir bu rafetoon, bu luxe woon trop sax. Salimata nag daal di xuli bët bi, jaaxle, ni ko déedéet, lii dafa bëri trop. Si la ko waaje ni ko fii am na ay oto yu bëri yu fi nekk, soo ko jëlul nag dafay tax takk rek am poussière, waaye kenn du ko jëfandikoo. Si noonu la Salimata daal di nangu, kontaanoon lool sax, di remercier ki nga xamante ni mooy kilifa gi, sant ko, waaye tamit di ko ñaanal bu baax a baax. Noonu la gaawantoo daw dugg ci oto bi, kontaanoon loolu sax, waaye tamit tàmbalee di ko dawal, fas yéene ñibbi këram ak oto bi nga xamante ni moom la ko kilifa gi may. Bu mu eggee nag, mu daal di woo xaritam bi nga xamante ni moom la nekkal, mu daal di ko woo, wan ko oto bi, daal di ko yëgal lépp lu xew ak li ko kilifa gi defal. Xaritam bi nag nangul woon gëm li ko Salimata wax, waaye bu mu demee ba si biir si la gëm ni Salimata lu mu koy wax dëgg la, waaye mu jaaxle woon loolu nag.
Ndax taaru bu oto bi taaru, ndax cher bu oto bi war a cher, loolu yëpp mu jaaxaloon ko. Waaye Salimata xamaloon ko ni ko waa ji moom moo ko may ci xol bu sedd guy. Xaritam bi nag kontaanoon loolu sax ci li Salimata am. Waaye kii di Salimata gëmeewul li nga xamante ni mooy oto bi. Dafa dem mu doon loo xam ni maanaam ab miracle la nekk ci moom, ndax moom la yàggoon doon bëgg, waaye mu ñëw ci anam bu ko bett te yomb ci moom. Waaye kii di Salimata kontaanoon loolu sax, xam ni lépp loo xam ne dina ko def ci toggam bi, ci liggéeyam bi, dina gën a yomb ci moom, ndax oto bu mu yàgg di bëgg pour mu gën ko yombalal liggéeyam am na ko tey. Waaye bu ñu toogee 5 fan, kii di Salimata utilisé wul oto bi, maanaam jëfandikoowul oto bi. Ñu toog benn bis rek mu am benn événement bu rëy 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 boo xam ni am na ci beneen dëkk boo xam ni nekkul dëkk bu mu dëkk, maanaam mu ngi nekk beneen ville bu nekk bu sore ci dëkkam. Salimata nag kontaanoon lool ngir préparer wu ci événement boobu, ngir mu mën a jël toggam yi def ko ci oto bi ngir mu mën ko yóbbu ci dëkk boobu ci événement boobu. Noonu la jëlee oto bi def ci ay bagage am yépp, waaye tàmbalee tamit di dawal. Ci noonu ba muy dawal ba ci yàgg rek dafa jékki-jékki rek lu garaaw commencé dal, maanaam dafa jékki-jékki rek rajo bi ci boppam tàmbalee taal boppam. Mu daal di jaaxle nag, waaye mu jékki-jékki rek daal di koy ignorer, maanaam faalewul loolu, mu yaakaar ni benn problème bu ndaw la rek. Waaye si noonu muy dem di dem ba si yàgg rajo bi di tàmbalee di jàpp ay son. Son yooyu nag dafa tàmbalee di ànd ak ay adresse, maanaam di jàppale benn adresse, di wax benn adresse rek, di wax benn adresse. Salimata nag jàpp ni loolu dara, dafa jàpp ni si xelam bi la rek, ndax dafa sonn si guddi si, jàpp ni commande yu bëri yu mu amoon si guddi si sonal ko, moo tax xelam boobu di ko indil ay son yooyu noonu, mu jàppoon ni loolu daal du dara rek. Noonu la tàmbalee continuer ba si yàgg oto bi toog ba si yàgg rek di def benn biru bu fort bu fort fort. Kii di Salimata nag daal di tiit, waaye oto bi bu mu defee biru boobu rek dafa jékki-jékki rek daal di taxaw, mu daal di gaare. Waaye si jamono jooju client bu mu waroon livrer togg gi mi ngi koy woo di ko woo, ndax dafa yàqamti woon lool, te kii di Salimata dafa yàggoon si tëli bi.
Client bi nag bu mu ko woowee daf ni ko événement bi mi ngi commencé, fan nga toll? Kii di Salimata nag mu jaaxle lool sax, ndax dafa gis ni fi mu taxaw xamu ko. Mu gis ni adresse bi ko rajo bi daan wax ci oto bi, adresse boobu noonu la nekk. Salimata nag daal di jaaxle ni oto bi nan la ko mënee indi fii ak lii lan la war a mën a signifier. Si noonu la xoolee fu mu taxaw noonu yépp, mu xool ni fii amul dara lu wóor lu fi nekk. Si noonu mu ni xaaral ma dem si kër gi oto bi doon wax, maanaam adresse bu oto bi doon wax, ma dem si kër googu. Noonu la demee si kër gi daal di fëgg si porte bi. Bu mu fëggee si bunt bi, benn waay daal di ibbi. Si noonu waa ji bu mu ubbee bunt bi, kii di Salimata daal di koy xamal ni ko oto bii mu yor tey moo ko indi si adresse bii nii. Bu fekkee xam na benn mécanicien, maanaam defarkatu oto, bu ko xamee rek mu daal di ko woo mu ñëw dimbali ko si oto bi. Waaye waa ji bu mu xoolee oto bu gaaree si buntu këram dafa daal di tiit, mu daal di tiit, voix am commencé lox, maanaam baat bi commencé lox. Mu daal ni ko oto bi moo la indi? Salimata daal ni ko waaw. Waa ji nag tàmbalee tiit di lox ni ko bul mësa di jege sama kër, daal di daw tëj portam daal di dem yoon. Si noonu kii di Salimata daal di tiit jaaxle, xamul lan moo xew ak lan moo waral kii di waa ji am jikko ji mu am. Mu tàmbalee yëg ni am na luy xew te moom xamul lan moo xew si diggante bi. Si noonu mu fas yéene delluwaat nag, bi muy delluwaat si oto bi daal di jël téléphone am, ndax client yi ñu ngi koy woo di ko woo. Si noonu mu dem sentir que ni benn voix, benn baat bi mi ngi naan ko dawal dawal. Si noonu nag mu daal di daw, daal di daw rek yéegaat si oto bi, di dawal dawal yu metti, di dawal vitesse bu garaaw. Waaye bu mu dawee daw ba egg fi nga xamante ni moom la am rendez-vous, maanaam fi client bi nekk, dafa fekk client bi mer loolu sax. Noonu la kii di Salimata tàmbalee di ko jéggalu. Si noonu la wàccee lekk yi mu yoboon si oto bi, tàmbalee servir, maanaam séddale lekk yi si événement boobu. Waaye bu muy séddale yépp nag mi nga àndoon benn tiitaange ak benn njàkkare si lu xewoon si yoon bi ak lan la war a mën a def ngir mu mën a ñibbiwaat ak oto bii. Loolu nag gën koo tiital. Mu leer ko tamit ni mënu fi bàyyi oto bi ndax fii dëkku fi, ab client rek la fi am. Bu événement bi jeexee nag mu daal di takk fitam ngir mën a dugaat ci oto bi ngir mën a dellu fi nga xamante ni moom la jóge. Waaye si saa si la décidé ngir bu eggee mu daal di jël oto bi nga xamante ni kilifa googu moo ko mayoon mu daal di ko delloo ngir moom comprendre lan moo xew si oto bi. Noonu la yéegaatee si oto bi ngir mu mën a ñibbi. Waaye si yoon bi muy dawal ba si yàgg dafa sentir ni am na lu yëngatu si oto bi. Bu mu sentiree loolu ba si yàgg rek mu jékki-jékki rek ay sax di génnee si oto bi, ay sax yu dijj sax di tàmbalee yéeg si yaramam ak si kanamam bi.
Salimata nag daal di tiit bay lox, mënatul comprendre dara lu xew. Noonu la gaawantoo arrêté oto bi, waaye ci saa si la gaawantoo ngir wàcc oto bi, wàcc ci digg tali bi. Bu mu wàccee oto bi nag di fëggatu, dafa xool ni gisatul benn sax ci yaramam. Mu delluwaat ci oto bi daal di xoolaat, gisul benn sax. Mu mel ni sax yi dañuy jékki-jékki rek daal di disparaître, daal di dem. Ci noonu nag kii di Salimata daal di jaaxle, mu yaakaar ne moom mooy nekk mel ni comme si que dafa dof, ndax li muy def nii gisul dara, doonu loo xam ne tey dëgg la. Waaye foofu mu taxawoon nag ci buntu oto bi la yëg benn voix naan ko yéegal ci oto bi ñu daal di dem. Ci saa si nag kii di Salimata daal di tiit tiit nag bëgg daw mais mënu daw, ñu mel ne dañuy téye tànkam foofu mu taxaw. Kii di Salimata nag daal di jaaxle waaye tàmbalee di jooy, daan ni day delloo oto bi kii di waa ji ki nga mayoon. Noonu la xoolee amul pexe, mënul daw, mënul waññeekuwaat, mu daal di fas yéene duggaat ci oto bi. Ci noonu nag bu mu duggee rek oto bi tàmbalee dawal boppam, daal di tëj boppam, tàmbalee dawal boppam. Kii di Salimata dawalul sax oto bi. Salimata nag daal di jaaxle trop ndax amatul benn pexe te xamul oto bi fan la ko jëmale te moom dawalul oto bi. Ci noonu la oto bi di daw di daw ba yóbbu ko même adresse bu mu ko yóbbuwoon, maanaam même adresse bu Salimata demoon, maanaam fu mu demoon ba fëgg waa jooju noonu, même adresse boobu la ko oto bi yóbbuwaat. Salimata nag daal di jaaxle di lox. Noonu la xoolee buntu kër gi, waaye mu mel ne buntu kër bi tëjuñu ko, dañ ko delloo noonu rek. Mu daal di wàcc oto bi fas yéene dugg ci kër gi nag ngir mën a xool lan moo xew ci kër gi ak lan moo nekk ci kër gi. Noonu la duggee ci kër gi, waaye mu sant kër gi dafa silence, maanaam kër gi doo dégg dara, dara yëngul ci kër gi. Noonu la tàmbalee dugg ci biir kër gi nànk-nànk, di visiter kër gi, di xool néeg yi, waaye gisul kenn, dara yënguwul. Ci noonu la Salimata daal di tiitee, daal di tiit loolu bay lox, ndax moom comprendre lan moo tax oto bi di ko indiwaat ci kër gi. Dafa am lu mu ko bëgg wan, wala dafa am lu nekk ci kër gi lu mu ko bëgg wan, waaye moom comprendre lu xew. Waaye mu jékki-jékki rek dégg benn oto bi gaaree ci buntu kër gi. Ci noonu la jékki-jékki daal di làqatu ngir mun làqatu pour kenn bañ ko gis. Noonu la Salimata daal di déggee ñu dugg ci kër gi, daal di tëj porte bi. Bu mu tëjee bunt bi nag mu daal di dégg ñu naan waruñu risqué ñu ñuy jàpp, waruñu xoole ñu ñuy jàpp, kenn waruñu jàpp. Ci noonu la Salimata daal di def le tout pour mën a xam kan mooy wax, kan moo nekk di wax loolu. Waaye bu muy jug ngir xool kan la, ci la waa ji daal di dugg ci néeg boobu Salimata daal di nekk. Bu mu duggee ci néeg ba nag ci saa si waa ji dafa mel ne ku tiit, waa ji daal di tiit loolu, daal di yor téléphone ngir woote. Mi ngi mel ne am na ku muy dégganteel téléphone. Waa ji nag bi muy woote lépp nag ñu ngi wax beneen langue boo xam ne kii di Salimata ndeysaan déggu ko. Waa ji nag li muy wax yépp nag boo xoolee loxo yi dafay lox, voix am tamit maanaam baat bi boo ko déggee nga xam ne kii dafa tiit. Ba pare mi ngi xool fenêtre bi, maanaam mi ngi xool palanteer bi ngir xool oto boobu gaaree ci biti, maanaam mel ne oto boobu moo ko tiital. Ci noonu nag waa ji jéggi saa rek daal di génn kër gi daal di demaat. Ci noonu kii di Salimata nag comprendre xamul lan moo xew, mu daal di tiit jaaxle loolu sax. Ci noonu kii di Salimata daal di taxaw ci fenêtre bi di xool. Bu mu xoolee nag daal di gis waa ji di xool oto bi nga xamante ni Salimata moom la bàyyi ci suuf. Waa ji di xool oto boobu nag, waa ji mel na ku tiit ndax oto boobu noonu mu gis Salimata daal di ko gaare. Noonu la waa ji xoolee oto bi ba ci yàgg rek mu daal di duggaat ci otom daal di dem. Noonu la kii di Salimata daal di décider ngir mën a xam lan moo xew. Mu décider nag ngir mën a topp waa ji ngir mu mën a xam lan moo xew. Ci noonu nag bu mu demee ba waa ji dugg ci oto bi, Salimata dafa xalaat est-ce que duggaat ci oto bi loolu doon na lu baax ak li ko dal lépp. Ci noonu nag mu jékki-jékki rek maalu oto bi ibbi boppam. Bu mu ibbee boppam nag kii di Salimata daal di tiit. Bu demee nag ngir xool maal bi, ci saa si nag la gis lu ko jaaxal, ndax dafa gis benn drap bu takk deret, takk ripp ak deret. Kii di Salimata daal di tiit tiit loolu, jaaxle loolu sax. Noonu la Salimata nag daal di tiitee gis fulaar bi. Bu mu xoolee fulaar bi nag mu takk deret, mu jàpp ne est-ce que fulaar bi nekkul ci ginnaaw lii yépp xew ci diggante voyage yu mu jot a def, est-ce que jàpp ni lépp lu xew du fulaar bi takk deret moo tax. Ci noonu nag la daal di décider nag delluwaat ci oto bi. Bu mu delloo ci oto bi, mu daal di décider delloo oto bi ki nga xamante ni mooy kilifa bi bu ko mayoon oto bi. Waaye li muy dawal yépp ci oto bi mi ngi tiit di xalaat am lu xew wala am loo xam ni dina ko dal ci yoon bi. Waaye nag li muy dawal yépp ci yoon bi dara dalu ko ci yoon bi. Ci noonu la eggee kër kilifa gi. Waaye bu mu eggee kër kilifa googu nag ci la gis waa jooju nga xamante ni moom la gisoon ci kër googu noonu. Waa jooju tiitoon nag bay lox, yoroon téléphone di woote ci langue boo xam ni dégg ko woon. Waa jooju nag la gis kër kilifa googu.
Noonu la kii di Salimata daal di jaaxle nag ni kii lan la war a mën a defee ci kër kilifa gi. Mu ni nag ay question yu bëri nag daal di ñëw ci boppam, mu naan kii est-ce que nekkul kilifa gi moo ko yónni? Da moo tax kilifa gi ak kii ñu war a xamante ak kii li ma ko gisee ci kër googu. Su noonu kii di Salimata daal di décider ngir mu delluwaat ci këram, ngir mu mën a dajale bépp information bu mu am ngir mu mën a affronter kii di kilifa gi. Bu mu eggee ci këram nag, kii di Salimata guddi googu mënu nelaw, ndax lépp loo xam ne dal na ko ci yoon bi, looloo tax mënu nelaw, ngir mbir yu étrange yoo xam ne dal na ko ci yoon bi teew na ko mu nelaw, ndax tiitoon na, jaaxle woon na loolu sax. Waaye bu mu xëyee suba nag, mu daal di décider gisanteeg benn waay boo xam ni moom rek moo ko mën a jàppale ci li nga xamante ni moom moo ko dal ak bépp information yi nga xam ne am na ko ak lépp loo xam ne waa ji tamit war na ko ci mën a jàppale. Bu mu jëlee oto bi nag daal di dem, daal di dawal dawal ba egg ci garage ba. Bu mu eggee ci garage boobu nag, garage boobu la benn waay nekkoon. Waa jooj ñu ngi ko doon woowee Charles. Charles nag mi ngi nekkoon benn waay bu xarañoon trop ci information, maanaam dëkk bi lépp lu fa xew, maanaam tey information ba bëgg am ci dëkk bi, waa jooju noonu kii di Charles moom moo am ay information yooyu. Kooku di mécanicien bi nag, kooku di Charles, maanaam Salimata bi mu dee oto ci garage bi nag, Charles nag dafa tiit daal di jug raxas loxo mi, daal di ñëw jàkkaaroo kii di Salimata ni ko fan nga jëlee oto bii nga indi tey ci garage bi, fan nga ko jëlee? Waaye kii di Salimata daal di ko expliquer nan la def ba jot ci oto bi, nan la def ba kilifa boobu noonu daal di ko may oto bi ak lépp lu ko dal ci oto bi mu yor. Waaye kii di mécanicien bi, maanaam pa boobu kii di Charles, bu ko Salimata expliquer ba pare dafa wàññi baatam, maanaam mu mel ne que lu mu koy wax bëggul nit ñi dégg ko. Mu ko sama doom, maanaam histoire bii nekk ci ginnaaw oto bi, histoire boobu histoire bu yéeme la, te histoire bii histoire boo xam ni tey kenn du ko wax ci kaw, te histoire bu xóot la boo xam ni kenn waxu la lu nekk ci biir. Salimata ne ko loo may wax ni? Kii di Charles nag ni ko topp ma, topp ma. Bu mu ko toppee nag mu daal di ko génneel benn journal, benn journal bu yàgg sax, bu yàgg loolu sax. Mu daal di ko tàllal. Bu mu tàllalee journal bi nag teg loxoom ci benn titre. Bu mu tegee loxoom ci benn titre, kii di Salimata nag daal di tiit, ndax bu mu gisee titre boobu, ah Salimata lan la war a tiit ak paa bi lan la wan Salimata? Maanaam tey loolu moo nekk question yu bari yoo xam ne tey war nañ ko xam. Tey fii lañu yemal ak yéen ci histoire Salimata ak oto biñ ko may ak liggéey bi mu doon liggéey. Maa ngi leen di ñaan bu fekkee bëgg ngeen xam lan moo tax Salimata tiit ak lan la ko paa bi wan ak Salimata fan lay mujjee ak oto bi ak paa bi nan lay mujjee ak Salimata, maa ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi, activer cloche de notification bi, ngeen dugg ci commentaire bi def partie 2. Bu soobee Yàlla ñu indi leen partie 2 ci histoire bi ci suñu chaîne Dembouz TV.